Salaamaaleykum sama mbokkum jullit mi. Maa ngi foog ne ku bëgg yonant bi nga, maa ngi foog ne ku bëgg saxaabaam nga sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi foog sax ne doo fàtte ne 17 ci weeru koor ci lañ defoon xare Badar. Maa ngi la koy fàttali nag. Maa ngi ciy sàkku ci yow ak képp koo mën a partager son bi ngeen def 313 bismillahi rahmaani rahim, muy tolloog nombre bi xare woon Badar, wala 314. Def ko ci bismillahi rahmaani rahim, def ko ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi, jox ko addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu àndaloon xare Badar ak képp ku dimbali lislaam ba lislaam dee lislaam ba lislaam ba addinay jeex. May sàkku nga xool sa cofeel nga natt ko tuuti ci vocal bi. Dama bëgg kem ni sa cofeel toll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni sa cofeel ak sa bëgg toll ci waa Badar ak ni sa bëgg toll ci ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga partagé noonu vocal bi ma lay yónnee, ñu bokk fàttali mbooleem àddina bi ne 17 ci la waa Badar xare woon Badar, ci la lislaam taxawe woon taxawaay boo xam ne dootut fay, dootut daanu, dootut suufe. May sàkku nga partagé ko, may sàkku yow it nga def ko, may sàkku it nga bañ koo partagé te defoo ko, def ko te partagé ko. Maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb ahlu Badar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy seen njiit ca laa tàmbalee, ku ko partagé daje ak ngërëmul Yàlla, daje ak ngërëmul yonent bi, daje ak mbaa Yàlla gi Yàlla mbaa Yàlla woon waa Badar, nga xam ne bi nu ko xaree ba xare bi jàll, Yàlla da leen ne may na leen li des ci seenu dund, lu nu defati du leen ci bindal benn bàkkaar. Loolee maa ngi ñaan Yàlla soo ko partagé man ak yow nu bokk ko am ak képp koo xam ne def na ko te partagé ko. Waaw, maa ngi lay nattuloo daal sa cofeel ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci partagé vocal bi.